Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci sunu revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay si mu lay xuy gonjox moo wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Dog yi bari na wëpp pop ci li nga xamante ni moo di màggal gi lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasul gi luñ ci nemmeeku ci ay soog bari na ba jaaxal ñu. Ci jamono ji naan 630 milliards de francs CFA, yëgle kaay gi naan man moom lañ généré ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu màggal gi lee. Yëgle kaay gi ne Les Échos loo ma xamal, ma ne ko ngani mu naan ma 22 nit ci jëm boppam laa wax la nemmeekoogum nit faatu nañu. 663 personnes ñoom la ñu assisté, ñoom sapeur pompier yi lée. Makhtar Cissé amer, yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddu te naan il y a beaucoup d'accidents, trêve de réflexion. Ma ne ko nga ni, mu ne ma dañoo war a agir ndoo ñun ñëpp. Yow ak derrière yëgle kaay gi naan man def lépp lu war ci wàllum loi, ñu exiger ko ferme ba pare nekk exemplaire. Serigne Mountakha Mbacké Al Basir joxe na ndigal. Ndigal la mooy nan koy waajal moom màggaluk Serigne Touba gilee, ñu gën a anticiper préparatif. Yëgle kaay gi naan man 10 at yi nu jëm ci màggal gi waajal ko. Yor yor yëgle kaay naan man moom koy ndigal la bokk na ca la ca jiitu muy jàmm ak salaam ji nga xamante ni moom lañu war a lijjanti fexe mu am ci réew mi, askan sunu gaal gi lee. Ca cérémonie officielle du màggal 2026 ba, Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ne jàmm la yittewoo ci réew mi. Serigne Bassirou Mbacké, porte-parole yoonu murit, moom la kàddu yi jaar, mu daal di ko biral mu jëm ci askan wi, ñu fexe jàmm am, fexe ba accident de la route yile di am ak amaat nu mu tuxoo ci réew mi, askan sunu gaal. Ba pare dëggalaat koppar yi nga xamante ni moo takk lool di am ci li nga xamante ni moo di màggal gi lee, lu tolloog 630 milliards. Ca dëgg dëgg lees di rafetlu la. Kon kay Touba ci bisu màggal gi ak fan yi ko jiitu ak bu noppee, li muy dugal ci xaalis ci réew mi lee bari na, takku na. Yëgle kaay gi di L'info naan man moo kenn décrété wut lii ma lay wax, waaye lii moo am. Ma ne ko nga ni, mu ne ma gis nga Ndakaaru Njaay jël jóob ak lu mën a xew laa la wax ci at mi dina ci am bis boo xamante ni moom mooy bisu pause am. Bu tabaskee du pause, korite du pause, ma ne gàmm ak lu mën a xew du pause, waaye màggalu Serigne Touba Xaadim Rasuul gi saa su yëgsee Ndakaaru Njaay jël jóob dina pause ba ñépp xam ne Ndakaar tey pause na. Piccum wala deen njaay doo ko gis ca Ndakaaru Njaay jël jóob, day mel ni rek yow bis bi dañ ni kenn du xëy fenn ca Ndakaaru Njaay jël jóob, muy màggal lendemain màggal. Enquête yëgle kaay naan man indiscipline, accident, insécurité bi, Makhtar Cissé wax na ci. Nekkatuñ fi di def ay discours yu gudd, dañuy wax directement. Duñu ay chef de famille yoo xam ne dañuy joxe ay ordre te duñu ko assumer, déedéet. Ma ne ko nga ni, mu naan ma le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi est un homme de parole. L'Observateur quotidien ni ma mën naa ñëw ci màggal gi de. Abdoul Ahad Ndiaye, jëwriñ ju ñu dénk wàllum dem ak dikk, ci jëm boppam wax na moom itam. Serigne Bass Abdou Khadre itam def na ci aw annonce bu am solo. Ministre bi wax ci ngir accident yi ci jëmi boppam mën a wàññeeku mbaa mu jeex tàkk ci réew mi, askanu sunu gaal, rawatina ci bis yii ay màggal, ay gàmm. Ci naka noonu L'Observateur yëgle kaay naan man am na lu xew ci diggante bi nu màggale. Ma ne ko nga ni, mu ni ma kaay ma wax la dëgg ja. Bébé Rama ak ñamu àndal. Moom bébé Rama lu mu def ndax ab booy boo xamante ni daal yow xale ba sax yow majeuragul ni day génn ak moom naan ko yaay sama chéri, yaay sama coqali bareen, yow laa bëgg, yow laa nopp. Nekkete yow ma ngay nax xale ba. Yëgle kaay gi naan man xam nga lan la noboon? Koppar yi nga xamante ni moom la bàyyi gone gi yor. Yëgle kaay gi dee la mu jël ca moom laa la wax, bu nuy sukkandikoo ci L'Observateur yëgle kaay, ëpp na 10 million wata. Moom daal loo xalaat rek jéem naa nax xale bi la ngir gone gi jox ko kook ñi mu àndal. Yëgle kaay gi naan man ay kontam ak konti ña mu àndal yépp xale bi duufal na ko. Yëgle kaay gi naan man ginnaaw ba mu weesoo lu jógee somb xaw a takk. Yëgle kaay gi naan man moom kay am na lu mu weerse ca la nga xamante ni moo di ca xaalis ba. Yëgle kaay gi naan man CAT Sekk mii kay moom a jaaxal, moom mu jot 10 millions dem ubbee ko li nga xamante ni moo di aw salon. A chèque nag moom ñu ne ma ab commerçant la bu nekk ca Sandaga, moom daa daw daa di quitter pays bi ndax moom encaissé na lu tolloog 27 millions. Ay ñun fu nu jëm ak lii le? Man daal fils à papa yi jaaxal na ma. Ñoom daal danoo jàpp ne bu seen baay amee lu leen neex nu am ci réew mi, dañ leen di nax. Gone yi bëggunu leen régler leen te sàmm seen alali baay jile dara da koo gënul. A jox Tribune yëgle kaay mu naan Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albachir ne bu ñu xaarati ba màggal gi ñëw ñu koy soog a waajal, nañu waajal 10 màggal ci sunu kanam. Ana autorité yi, ana murit saadix yi? Ndigal jib na, 11 ñàkk seen bakkan ci yoonu Tuuba wile. Li ci ëpp nag, yëgle kaay gi naan man ay moto Jakarta lanu yu xalangu, ay chauffeur yooyu. Yëgle kaay gi naan man nelaw képp rek dong la ñu nekk ca télé bi moo yokk joote wi ca Podor. Yëgle kaay gi naan man ay yamb rek a jekki-jekki rek sam askan wa. Yëgle kaay gi naan man faat fa ñetti fas, ñeenti nit lanu beleese ñoom yamb yi. Seetal lii ni ñuy organiser màggal gi. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Albasir joxe na ci aw méthode juge ba bouclé na information Pape Cheikh Diallo ba. Yëgle kaay gi naan man ak ñamu àndal information judiciaire ba fi mu toll ni tembe nuppi nanu ca yëf ya bouclé na. Visite bi moom visite ba visite jeex, visite du ko gën a neex ca ña nga xamante ne ñoom la ñuy visité, mooy ña nga xamante ne ñoo nekk ca Rëbës. Maître Moussa Sarr, yëgle kaay gi naan man ci guddi gi la daal di débarquer dem ca Rëbës ngir visité ko, bett leen ngir xool ana naka la ñuy nekkee. Visite ba waxu leen ko de, waajalunu ko. Unité 19 genn ah nga ma wax de, Jaxaay 2, ab enseignant bu am 34 at moom la ñu fekk mu takk buum ci baatam sa ndaamtal boppam moo kii lu ko naqari. Arab la doon jàngale di. Ah, nee ñu nag dafa Amoon benn dépression depuis plus de 4 ans. Bi boroom këram làqoo ci suñuy gët ak léegi, yëgle kaay gi naan man def na lu ëpp 4 at jëm 7 at. Lefe yëgle kaay la wax mu ni ma soxna Aïda Saliou Thioune men ma nga naan duutuma amatik benn benn boroom kër ci réewum askanu sunu gaal gi la ci àdduna wërngal këpp. Ah, madame Thioune à vie moom la signé. Ñi amul autorisation agent yi jant ci jëm boppam, xam nga lu muy wax ne gis nga absence bi ci ginnaaw màggal gile, ay sanction moom dina am, faaw am ñoñ ñu rëkk seen digg. Ay waay, te ngaa baale Mame Makhtar Gueye Jamra du xam ngeen ko, doomam ji ci jëm boppam ñi ko doon jiiñ wàllum lesbienne. Yëgle kaay gi ne enquête ba setal na ko ba mu set wicc ci wàllum borom ñaari tur, moo xam sëy jigéen ak jigéen, loola moom néewu ca. Lii la enquête bi xamle. Waxal ci wàllum weq jiital gi sunu gaynde yi, ndax xam nga ne ñoom ci seen jëm bopp éliminé nañu leen ginnaaw nag taxaw ganu taxaw fexe ba Maroc gañewu leen. 0-0 la sunu diggante ak Maroc, waaye zéro ba arrangé wunu, gañe moon doon arrangé. Ñibbisi noonu kii ñuy ngawte ngawte boobaak ne gën naan mooy jiite gaynde yi, mooy sélectionneur bi, mooy coach bi, kokkan la? Yëgle kaay gi naan man Patrick Vieira, ndax nangu na, d'accord na ak sénégalais yi? Lii jara laajte. Li ma la mën a xamal daal mooy ba démb ci altine bi ba bi minuit di jot, amaguñ benn rencontre bu officiel bu nu organisé digganteem ak waa fédération gilée. Gis nga muy moom, muy Omar Daf, muy Hervé Renard, amagul kenn kenn koo xamante ne rek décidé gum nañ ngir nga doxal liggéey bi. Ministre bii di Moussa Sarr, 21 heures la dugg ca Rëbës ngir xool ana naka lanu fa nekkee. Loolu lu am solo la. Yëglekaay bee ko xamle. Sëy laatir bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jàkkin Jëf ba suba ak jàmm. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi. Ah, ñu jaajëfal nag sëñ Abdou Salam borom tegtal ak jàmmoo ca Touba Mbabëreel. Macha Allah, àndee nanu màggal gi ànd bu neex bu amoo am solo. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, di kontaan ci képp koo xamante ni itam yaa nga ca Touba, foo mën a dal ak fu mën a doon, bëgg nañ la. Waaye borom tegtal ak jàmmoo daal, sama waa ji ak ay jàmbaar ak a baax. Ah ndeysaan, moo yéwén catatat soxna Maguette borom bës bi, ñu ngi koy béggee bu baax a baax ak mboolem seen ñëpp rek, Baye Fall ñi mu àndal, Pape Diallo, ñoom Ardo, ah Ali, ah ñoom Amadou Papi Diagne, ñoom Mamor, waaw, ñëpp rek, ñëpp ñëpp béggee nañ leen, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Ah, Sëñ Saliou digital ak ñëpp rek, moom kay moo tax bëgguma lim sax. Bu naama borom tegtal ak jàmmoo transport, bu naa ma ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la kontaane. Waaw, bëgg nanu la, bëgg nanu la, ñoom Seydina Ousmane, ñoom ñëpp rek, bëgg nanu ñëpp, jox ñëpp seen wàcc waay, kontaan ci ñoom, bég ba mbéexeexal. Waaw, bég ba bégaa joo ci ñoom. Waaw kay, ah yow ñi dañoo baax. Waaw, màggal gi de jàll na ci jàmm ak salaam, waaye daal ndaw si moom doon na xale bii. Ah, man di fi jaaxal na ma, xale bu ndaw. Ah waa léegi yéen bu doon jigéen la ngeen wax ay détournement de mineur bi yow la no astafurlah, sàkku na ko lu ne ngeen wax ko. Waaye léegi ñun bu dee góor lañ ko def nag, détournement de mineur la di, ndax xale bi majeuragul ci leen wax. Ah, magum jëmm di jigéen toll nu ko neex di nax xale bi rek, di ko nax rek, di jël li mu yor fu mu toll. Waaye lii du ci wax te bu ko góor defoon jigéen tey ji coow juddu, ku ne di wax. Ah, waa ji dafa ñàkk fayda na. Waa léegi xale bu jigéen bi lu mu def moom ñàkkul fayda? Nii mu def gos bi, est-ce que jaadu na? Ah, gos bi tamit di jël alalu baay ji di ko jox rek, di ko xëpp rek. Yow sa alali baay du sa alal, moomoo ko. Ah, man daal li ma jaaxal mooy li tax ñi seen papa man dara xamuñu seen bopp. Man yëf yi jaaxal na ma. Ñi seen baay man dara xamuñu seen bopp de. Noonu caaxaane, noonu foowee, noonu defee naka su dul noonu rek la ñuy wër. Waaye bu sa baay manee dara kay, da ngaa war a góorgóorlu sàmm la sa baay man, waaye di fowe la sa baay man foo toll di ko fowe. Ah, di jaay nii laa mel, di guuxi mbagg ak koŋet koŋeti, te yow sa baay bi ko am oyof toll. Ah, man dal yi fii jaaxal na ma. Ëllëg daal, ëllëg yàlla dëgg la nag moom, wax dëgg yàlla. Waaye doom yii, ku leen yar, ku leen yor, yar leen tey, ndax ëllëg ëllëg yàllaa de. Xamoo ku nuy dajeel boo ëllëgee. Te boo leen jooyloowul bu nu nekkee gone, bu nu màggee jooy la. Xam nga ni kii, ah, baay ba jooy na, sa ngéem na, jaaxle na, baay ba jaaxle na, sa ngéem na, jooy na. Waaw kay, waccaangeelu na, am na lu ko naqari ndax doom ji. Ah, nit da ngay amub yar, xam li nga bëgg, xam fi ngay teg sa tànk. Lii laa war a def, lii laa war a wax, lii laa war a sol, fii laa war a dem. Sëriñ Béthio, ah, monsieur Thioune à vie, Waaw, Serigne Béthio wax na ko ay jamono, ay yoonu yoon, ni réflexion, comportement ak attitude, nit danga kaa war a am. Lii laa war a lekk, lii laa war a sol, lii laa war a wax, lii laa war a dem, fii laa war a dem, ah, fii laa war a toog, nii laa war a wax. Loolu nit danga koy xam, nga xam ne la surveillance de toi-même la. Mais loolu moo jafe ci réew mi. Ku ne lu la neex def, lu la neex wax, ba kañ? Ah, sama xol bi jeex na ci lii de bi ma ko yëgee. Màggalum jàmm, yéen ñi dem, yàlla na Yàlla dogal ngeen ñibbi si ci jàmm ak salaam. Chauffeur yi, daw leen ndànk. Ay waay, chauffeur yi, waxoon naa leen ko, 22 nit yi ci ñàkk seen bakkan, bu ngeen defoon ndànk ak booy jakarta yi, est-ce que duñ leen tere tali bi ci màggal jotatee? Ndax segam dañuy ëppal, bàyyi leen nuy daw, te li nu war a daw duñu ko daw, dañuy daw lu ko ëpp. Jot nañu wax ak ñoom de, tere leen tali bu màggal jotee. Waaw kay, ah, kon nga ay ba suba ak jàmm. Man de beñe bii ma indaale, é soxna Maguette, lii noo ko mën a beñee? Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.